Sama mbokk jigéen yi nekk ci waañ bi di ferej soble, seen loxo di dagg, wala ñu fay def ay une heure de temps juste pour ferej soble, loolu dafa metti. Léegi nag tabaski bi dañ leen andil benn pack boo xam ne day ànd ak benn machine. Machine bi da ngay ferej say soble, ferej say carotte. Am na ay différents motifs, yaay xool bu la neex rek nga branché, nga commencé ferej. Am na bu rondelle bi, am na bu gudd bi, am na bu sew bi. Yaay xool bu la saf rek nga branché. Ñu waxati, ñu may la paquetu paaka, may la grillage boo xam ne multifonction la, may la aussi ay bool pour ay décoration. Waaw, pack bi nag ñoo ngi ko jaay 14 000 francs CFA, 14 000. Bu la neexee ci pack bi am na benn machine boo xam ne machine bi mixeur la, courant lay jël, da nga koy branché, moom da lay permettre nga mën a wal say kaani, wal say netetu, wal say poobar, wal say laaj, comme ça dëbb bi taxali ko ak yow. Machine bi aussi mën na nekk ci pack bi. Boo wootee ci numéro bii nii, mën nga wax yow ban nga ci bëgg. Bu fekkente ne da ngaa bëgg ñu boole ci mixeur bi, mais prix bi du changer, prix bi 14 000 la, du changer. Que ce soit am na mixeur wala ñàkk na ko am, du changer, 14 000 la. Da ngay woote nag ci numéro bi réservé, woote réservé la, amul woote naan sama jëkkër ni kanam tuuti, non non. Bi boo wootee da ngay réservé, ñu planifier livrer la, ndax 14 000 francs la te stock bi bëriwul. Voilà, mixeur bi moo ngi noonu, pack bi moo ngi noonu. Waaw, léegi nag maa ngi leen xaar.
Histoire bii nag moo ngi nekk histoire bu doy waar, vraiment histoire bu doy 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 waar. Naka la demee? Dafa amoon benn xale bu góor. Xale bu góor bi ñoo ko doon wax Taala. Taala nag nekkoon koo xam ne dafa mënoon jàng. Waaw, Talla fait partie des meilleurs élèves, ndax moom depuis primaire, maanaam CM2, sixième, cinquième, troisième ba quatrième, Talla moom première rek lay jël, amul jël deuxième, amul jël troisième, moom première rek, première rek, première rek. Baayam nag dafa nekkoon nit koo xam ne nit ko amoon xaalis la. Waaw, baayam amoon na xaalis, amoon na ay relation sincèrement. Comme Talla baayam yor na xaalis, bon moom baayam lenn rek la ko sant, lan? Jàng. Talla xamul woon dara ci dëkk bi, maanaam moom xamul woon sax ni exemple boo rombee nit da nga ko war a nuyu. Moom daal moom xamul woon dara. Foo ko fekk mi ngi jàng, mi ngi jàng, tëju, mi ngi tëju, tëju ci néegam di jàng, ndax baayam loolu la ko sant. Lépp lu mu bëgg nag baayam da koy jox, téléphone, xaalis, oto, manqué wul dara. Mais le problème mooy Talla xamul dara ci dëkk bi, comprendre ngeen? Voilà, Talla aussi comme ni ma la ko waxee, mën jàng lool, bëri woon ay xarit nag, ndax xam nga rek boo boolee am xaalis ba pare mën jàng te ngay bëri ay foo ami ay xarit ngay am, mais xarit yi ñu ci bëri duñ la bëgg. Mais Talla aussi amoon na benn xarit bu ñuy wax Ibrahima. Waaw, Talla moom jàppee na Ibrahima son meilleur ami, ndax depuis bi ñu nekkee xale ba léegi ñoom ñaar ñooy ànd. Waaye le problème en est que waaye Ibrahima au fond de lui Talla rek la bañ, au fond de lui Talla rek la bañ. Loolu lay olof di wax naan noonu poxotaan, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sa noon nga xam ko di xeex ak moom moo gën fuuf mu nekk koo xam ne xamoo ko, yëgoo ko. Ci noonu nag bi ati di dem, ati di dem, ati di dem ba léegi fi mu nekk nii Talla di def terminal, moom ak Ibrahima aussi ñoo bokk même classe. Waaye comme ni ma leen ko waxee, chaque année bu bees, chaque année bu bees entre classe nii day am ay nouvelles élèves yu ñëw, ay nouveaux xarit, ay nouveaux professeurs, yëpp léppay changé. Léegi nag ci noonu bi terminal bi ubbee bees, Talla am yeneen xarit, beneen xaritam boo xam ne ñoo ngi koy wax Ali. Waaw, Ali moom bëggoon na Talla, ndax Ali aussi baayam yoroon na xaalis. Ci noonu ñoom trois, muy Talla, Ibrahima ak Ali, di foo, di dem ay parking, di def daal lu leen neex daal, lu leen saf. Mais bi ñu toogee ay quelques jours, jàng mi commencé démarrer, maanaam jàng mi commencé démarrer. Léegi nag bi jàng mi démarrer, Talla daal di focus ci cours yi, yenn xaritam aussi daal di focus ci cours yi. Léegi nag après nag semaine di dem, semaine di dem ba devoir yi commencé.
Bi devoir yi commencé, Talla nekk au fond di jàng ak ni mu ko waree. Xam nga nee naa leen Talla depuis bi mu nekkee terminal, bi mu nekkee primaire, secondaire, ba bi mu nekkee terminal sax, moom première rek la doon jël, première kese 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 la doon jël. Amul négociation. Ay moyenne 18 da doon am, ay moyenne 19, première rek, ndax dafa mënoon jàng, macha Allah. Waaye Yàlla dafa dogal Talla terminal bi muy def dafa daje koo xam ne moo ko gën a dëmme. Loolu day am léeg-léeg da nga nekk classe première, nga mën jàng, jël première, jël première, am moyenne bu baax. Déwén nga def terminal, nga gis ku la daqaa jàng, koo xam ne mënoo ci dara, foo dem da lay dóor. Léegi nag bi devoir yi commencé, résultat yi di génn, notes yi di génn, Talla dafa nekk position numéro 2. Léegi nag benn xaritam bi ki nga xam ne jigéen la, ñoo ko doon wax Ami, kooku jigéen la woon mais dafa mënoon jàng, dafa aayoon. Moom xoolal, ay 19,50 kese lañ koy fëgg, ay 19,50, muy mat, PC, HG, bàyyiwul benn matière. Anglais nag moom 20 rek, 20 rek. Léegi nag Talla nag bi mu xamee ne que actuellement nii am na benn lu ñu koy waxatee, benn concurrence boo xam ne concurrence bu mag a mag a mag la, te ñoo bokk même classe, te kooku jigéen la. Talla commencé mer, commencé furieux, ndax moom xamul woon loolu. Moom ay premier la daan xam, di ko tàccu yooyu noonu. Pour moom sax bu jëlee deuxième sax loolu gàcce la. Léegi nag premier semestre bi premier semestre bi jeexee, gel bi muy Ami moom moo jël premier de la classe. Talla nekk deuxième avec une moyenne de 18,50, kay am moyenne de 19,50. Talla mer ci, mer ci, mer ci ba bët yi fëtt laa la wax. Ci noonu nag Talla ba demee seen néeg, day toog di jooy, di jooy, amul lu mu defut, amul façon méthode bu mu utilisé wut pour dominer xale bu jigéen bi, maanaam pour romb xale bu jigéen bi. Mais xale bu jigéen bi comme melax, comme dëmm laa la wax, mënu ci dara. Léegi nag bi deuxième semestre bi duggee, devoir yi encore commencé, xale bu jigéen bi garder encore la même position. Cette fois-ci ay 20 lay def, ay 20, ay maths ay 20, ay PC ay 20, ay histoire géo ay 19,50. Talla aussi daal di mer, daal di furieux, gën a mer aussi, ndax moom note yaa ngi wàcc nànk nànk par nànk, ndax moom mu ngi doon am sax ay 18, mais avec iñaan gi bu nekk ci xol gi, note yi di commencé wàññeeku far nag muy dem ba ay 16 ay yooyu noonu. Léegi nag Talla nag bañ xale bu jigéen di bañ ko, bañ ko, bañ ko, bañ ko, ba tey boo ko tegaloon tey jox ko paak da koy rendi. Léegi nag xam nga Talla néew naa leen Ibrahima xaritam la, ah soi-disant xaritam la woon, soi-disant xaritam mooy nooru poqataan yooyu kese. Mais Ibrahima du ko digal lu baax. Ibrahima xam na ni que Talla xamul dara ci dëkk bi, moom jàng la xam ak dawal oto, seetaan télé. Léegi nag Ibrahima dafa profité wu ci naïveté Talla boobu di ko digal lu bon kese. Lan la ko Ibrahima wax? Ibrahima dane ko xale bu jigéen bi dalaa liggéey, dalaa liggéey, loolu moo tax mënoo ko raw. Liggéey boobu mu la liggéey nag, loolu moo tax yow mënoo ko raw. Talla ne ko waaw, la moo tax moom mu di ma liggéey? Mu ne xale bu jigéen bi moom dafa xam ne yow da nga mën jàng, loolu moo tax mu dem ci sëriñ pour ne ko jox ko sa tur, jox ko sa sant, ne ko sëriñ kii nii ku ñuy wax Talla nii bu ma mas a raw, loolu moo tax yow doo ko mas a raw. Ci noonu Talla comme moom xamul dara, wax naa leen ko, commencé xalaat. Mais xool leen genre xelal yu bon yi, naka la nit mën a téye sa xarit naan ko diw da laa liggéey, loolu moo tax mënoo koo raw. Te effectivement lii de am ci classe yi, classe yi lii dafay am. Ci noonu nag Talla ne ko waa léegi lan mooy solution bi? Ibrahima ne ko xolol, dama la yóbbu ci benn sëriñ. Sëriñ bi boo fa demee lépp loo ko wax, sëriñ bi nag jalang la yor, jalang, lépp loo ko wax da koy def. Talla moom xam nga ne loolu du problème am, bu dee xaalis la du nekk problème am, waaye Talla daal accepté. Bi Talla accepté loolu, léegi Ibrahima ne ko léegi da ngay xaar ba suba ci guddi ma ñëw jël si la, ñu dem ci sëriñ bi.
Taala ne ko waaw. Bu ñu xëyee suba teel guddi gi boobu nga xam ne ñëpp tëdd nañ, suuf sax ne teg, picc yi naan teg, xar géej gi naan car gug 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 gug. Ibrahima daal di ñëw kër Taala jël si ko, ne ko nañ dem ci sëriñ bi. Taala ak dofaayam daal di ànd ak Ibrahima. Biñ demee ci Ibrahima, ñoom ñaar kay bi ñu àndee dem ci sëriñ bi, sëriñ bi nga xam ne jalang la utiliser. Jalang boo ko xamul, maanaam loolu benn affaire la boo xam ne sëriñ yi moom la ñu utiliser, waaye Yàlla bëggut ko, yenent Yàlla Muhammad bëggu ko. Ndax jalang lépp lu mu lay defloo du nekk lu baax, ay sacrifice la lay demander wala mu jox loolu ay affaires yoo xam ne doo comprendre. Biñ demee ci sëriñ bi, sëriñ bi dalal leen, Ibrahima toog, Taala toog, mu ne leen yéen lan ngeen bëggoon? Taala ne ko man dafa am benn xale bu jigéen bu ma bëgg boo xam ne dafa maa liggéey pour moom bëggul ma raw ko, léegi nag damaa bëgg nga defal ma ko moom mu dee wala moom dootu xamati dara, dootu xamati dara daal, mu xamati dara. Maanaam Taala dafa bëgg xale bu jigéen bi jékki-jékki rek nilaar. Ay yéen di nga ci xam nag. Léegi sëriñ bi ne ko waa léegi jox leen photo xale bu jigéen bi. Gaa yi daal jël téléphone bi jox ko, wan ko sëriñ bi. Sëriñ bi xool photo xale bu jigéen bi ni kii bu ngeen bëggee suba suba dootul xam dara, lu mu jàng tey buy xef xippi di ko fàtte. Ibrahima ak Taala daal d'accord, ñu ne ñoom sax loolu lañ bëgg, ñoom loolu lañ bëgg, xale bu jigéen bi nilaar bu mu xam dara, nay nekk ndaare rek. Taala di jël première. Mais nag sëriñ bi comme ni mu leen ko waxee, jalang lay utiliser, te jalang pour mu mën la defal liggéey foog nga def sacrifice wala nga def action bu bon a bon a bon a bon, action bu bon a bon a bon ngay def pour jalang mën a accepter. Sëriñ bi ne ko damay wutal ñaar yi nii, yaay xool nag boo ci mën nag nga def ko. Léegi Ibrahima ak Taal di leen déglu, mu ne ko damaa bëgg nga indil ma bopp néew. Xam ngeen bopp néew, bopp néew nga may andil, wala soit bu fekkee mënoo andi bopp néew, demal ci benn bàmmeel nga saw fa. Damay def benn petite pause fii nii, dafa am lu ma leen war a expliquer. Gis ngeen temps yi passé daaw xaw ma ci armée li Pikine yi, gis ngeen dafa xewoon. Bu fekkente ne mosoo koo seetaan, demal ci barre de recherche YouTube bi nga tàppee les cimetières de Pikine, tu vas voir catastrophe bu fa nekkoon. Ay affaires yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw lañ fa doon gis. Benn kay, benn kii boo xam ne benn li ñu koy waxatee, benn kaye lañ jël, kaye ak bic, dañ koo jël suul ko ci bopp néew bi. Te loolu en général élèves yi lañ koy def, élèves yi lañ koy def. Xoolal, dem leen ci barre de recherche YouTube bi ngeen tàppee les, comment dire, les cimetières de Pikine, vous allez voir. Te xam nga loolu ñan ñoo leen koy diggal? Sëriñ yi utiliser jalang, borom liggéey bon yi, ñoom ñooy utiliser loolu. Ndax fekk defoo loolu rek liggéey bu du jàpp. Moo tax gis nga sëriñ yi ku leen topp, ku leen moytuwul, safara direct ngay dem. Taala comme moom fu mu nekk ni bëgg na xale jigéen bi nekk nilaar, moom mu nekk première, dafa accepté ne léegi dina xool ñaari ban la ci mën def. Biñ ñibbee ñoom ñaar, moom ak Ibrahima, ñu toog benn dimanche guddi, picc naan car gug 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 gug, gaa yi daal di jug. Ibrahima ak Taala di dox ci guddi gi jëmali fan, demali dem ci armeel yi. Biñ demee ci armeel yi, premièrement bopp néew lañ doon wër, waaye le problème en est que amul woon néew bu bees, néew yi fa nekk yëpp dañoo kii nii, dañ fa yàgg. Ñu wër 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 gisuñu. Léegi nag beneen option bi mooy ñu taxaw ci benn bàmmeel ñu sax fa. Taala hésité wut, bi mu demee bi waaj a saw, yaram bi mi ngi doon bàyyindiku, maanaam yaram bi mi ngi doon lox. Waaye Ibrahima comme xaritam bu bon la, naan ko sawal, sawal gaaw ñu dem, sawal gaaw ñu dem.
Sawal gaaw ñu dem. Talla ba léegi mi ngi tremblé, mi ngi lox, mi ngi ñaq. Ibrahima naan ko: "Sawal yow, sawal, looy xaar, sawal." Ba léegi Talla mi ngi hésité. Am Ibrahima naan ko: "Sawal yow, sawal, sawal waaye looy xaar, sawal, looy hésité nii, xanaa ñëw nañ ba fii nii, sawal balaa muy gën a guddi." Ci noonu Talla finalement daal di saw ci armeel bi. Bi mu sawee ci armeel bi, après ñu daal di ñibbi. Ñi xëy suba teel, dara dalu ko, tout va bien, amul benn problème. Mu boot saagam dem école, dem jàngi. Bu ñu jàngi jour boobu noonu, xale bu jigéen bi Ami ñëwul école. Léegi Talla dem laajte ne: "Waaw, ana Ami?" Mu laaj benn xaritam la ko laaj, koo xam ne moom ak Ami ay doomu ndey lañ woon. Xaritam bi ne ko: "Ami de woo na ma, mais nee na tey dafa feebar tey." Léegi Talla daal di toog. Bi cours bi jeexee, Talla ñibbi. Bi mu ñibbee këram, mais yaram bi dafa commencé diis, yaram bi dafa diis kan. Talla pour mu yëkkati loxoom bi sax léegi problème la. Mu yaakaar ne stress bi la ak yooyu noonu, mu dugg ci néegam daal di tëdd. Bu ñu toogee nag ba ay 4 heures du matin, ay 4 heures du matin, Talla yeewu, tiit, dafa tiit, ndax am na benn affaire boo xam ne moo ngi koy ñëwal ci ay géntam, mais xamul lan la. Affaire bi da koy woo rek, di ko woo, na nga ko: "Talla, Talla, Talla." Talla yeewu. Bi Talla yeewoo, fekk awraam baa ngi ponkal la, néewi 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 ba mel ni bidon gaz, néew ba kenn xamut fu mu toll laa la wax rek. Mu yuuxu. Bi mu yuuxu, baayam daal di dugg ci biir néeg bi. Bi baayam duggee ci biir néeg bi ne ko: "Talla, lan ngay jooy?" Baayam Talla daal di summi tubéy bi rek, gis awra baa ngi toll ni gaz laa la wax, ngand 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 rek. Baayam daal di xëm, xëm carrément, xamut lan moo dal Talla. Ba pare awra bi commencé, bi mu ñëwee noonu, commencé génne ay dëtt. Normalement war nga xam lan mooy dëtt. Bu commencé génne ay dëtt, benn liquide bu jaune. Ba pare nag bu commencé saf nag, commencé métti, c'est comme si dañ ko dagg, dañ ko xaraflaat. Talla di yuuxu, yuuxu yi métti yi salir, di yuuxu. Waaye kan moo koy dimbali? Baayam daal di gaaw woo ambulance. Bi mu woowee ambulance, gars yi daal di koy yenu, dugal ko ci oto bi, jëmale ko hôpital. Ci clinique yi gën a cher nag lañ ko opéré, lañ ko entraîné di donc. Bi ñu demee, médecin daal di koy dugal ci salle de opération bi pour xool d'abord la mooy problème bi, lan moo causé inflation bi. Gars yi indi machine en machine, ordinateur yu bari ànd nañ ko branché branché, def ay analyse, gisuñu dara, amul benn symptôme, gisuñu benn feebar. Te médecin bi gisul feebar du mën opération. Mu wax baa ji ne ko: "Ñun de, wax dëgg Yàlla, gisuñu feebar ci xaj, gisuñu feebar ci sa doom bii Talla." Baayam ne: "Loolu lu mën nekki? Kii dafa feebar, dafa am infection, nga ne yéen mënoo leen ko." Baayam commencé xas médecin yi, ne médecin yi xamuñu dara, ay tapet leen, xamuñu tus, dañuy dóore. Baayam récupéré Talla, yóbbu ko ci hôpital Dakar bi gën a cher. Bi ngay demee, médecin yi daal di koy entraîné, def les mêmes diagnostics, gisuñu tus, gisuñu dara. Xamuñ ba léegi Talla la moo tax affaire bi néewi. La ci gën a pire, ñoo toog ba ci kanam tuuti, bët yi commencé encore néewi, bët yi commencé néewi, kanam gi aussi daal di néewi, daal di funki funki ba kenn xamut nu mu toll. Ci noonu nag Talla di yuuxu guddi, di yuuxu bëccëg, di yuuxu guddi, di yuuxu bëccëg, ndax métti na te xamut. Gars yi paracétamol, anesthésie, dara. Mu yuuxu rek, di yuuxu rek. Baayam da koy xool rek, ndeysaan, xaddi. Mu yaakaar ne doom ji day dee. Te Ibrahima, bi mu déggee ne que Talla dafa feebar, benn catu weyam yëkkatiwul ko pour seeti ko. Loolu xarit la. Ci noonu nag baayam aussi amul lenn lu mu def comme choix ne da ko yóbbu France, ndax doom ji du ko bàyyi muy dee nii. Ñu daal di préparer, defar ay billets avion, tout ça, Jël Talla yóbbu ko France. Bi mu demee France tamit, tubaab yi xool xool, gisuñ ci moom feebar. Ñu wax baay ji ne ko Talla mi gisuñ ci moom feebar te ñun duñ ko laal te xamuñ ban feebar lañ ko war a laal. Mën nañ ko opérer mu jaar fa décédé. Baayam daal di jaaxle, daal di jël nuyoo, daal di andi. Lu ko desee mooy xool garabu olof yi. Ñu tegtal ko benn sëriñ bu am xam-xam bu nekk ci benn dëkk. Baayam daal di yenu Talla yóbbu ci dëkk boobu. Bu ñu ko yóbbee ci dëkk boobu noonu, sëriñ bi daal di dalal Talla, dalal baayam. Sëriñ bi daal di def ay li mu war def rek, daal di ñett gémmiñ ji. Baayam ne ko lan la? Mu ne ko yow sa doom lu mu def rëy na. Baayam xulli bët yi. Mu ne ko sa doom lu mu def dafa rëy. Baayam ba léegi moo ngi tiit. Ne ko sëriñ gaawee ma, kii lan la def? Mu ne ko kii xale la, ñàkkagul dara, waaye dafa saw ci armeel. Baayam ne ko saw ci armeel, loolu lu ma nekkee ak kañ la ko def? Te kii duy génn, kañ la xam armeel sax bay génn dem dafa saw yi? Sëriñ bi wax baayam loolu, ne ko kii dafa saw ci armeel. Léegi nag baayam daal tiit, ne ko sëriñ, kii lan mooy solution bi? Mu ne ko bàmmeel ba mu saw, bu demee na fa delluwaat, jéggalu, ñaan Yàlla, Yàlla dina ko jéggal. Ah, loolu de laa yaakaar, mais à part ça mënuma ci dara. Papaam daal di koy yenu yóbbu, ne ko nag di nga ma wax fan nga saw armeel yi, maanaam ban armeel nga dem ak ci ban bàmmeel nga saw. Ñu daal di woo Ibrahima mi nga xam ne moom la àndaloon. Ibrahima daal di ko yóbbu ci même armeel bi nga xam ne Talla fa la sawoon. Bi ñu demee, Talla daal di sukk di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan. Mu ngi toog di ñaan, di ndégal, baal ma, di jooy naan baal ma, baal ma, dootuma fa defaat, baal ma, damaa juum yooyu. Ci noonu baayam daal di koy yóbbu encore kër ga. Biñ toogee ay 2 jours, affaire bi commencé res nànk par nànk, affaire bi commencé res. Biñ demaatee ay une semaine, Talla daal di wér complètement, daal di wér complètement. Ba mu commencé encore dem dellu école di jàngi. Bi mu demee école di jàngi, fekk xale jigéen ba mu doon liggéey ami dara dalu ko. Ba léegi xale jigéen bi moo ngi gën a aay, di gën a forox, di gën a jël ay première, ay 20 lay laal, ay 19,50 lay laal. Waaye la conséquence mooy Talla amatul benn xam-xam. Bopp bi lépp lu mu jàng tey, bu demee école balaa muy teg tànkam sax fàtte na ko. Mu dem ba ci kanam, Talla day dem sax léegi day am ay 1,50, ay 2,50 Talla da koy am. Te léegi mënu ci dara, jàng na ba sonn. Bàyyam da koy xas na ko yow da ngaa depuis sa feebar ba léegi nangootoo jàng. Mais moom xamul lan la. Saa yu jàngee tey benn phrase buy xef xepi, phrase bi na may dem. Te jour te moom bu tiimee devoir, def devoir nii, bopp bi day jaxasoo, bopp bi si boppam day jaxasoo complètement. Finalement Talla dafa mujj nilaar. Lam yéene woon ami moom moo këpp ci kawam. Moo tax Olof Njaay danaan yéene néeg la borom ma cay fanaan. Parfois da ngay gis nit dof, fekk dana liggéey nit, liggéey bi këpp ci kawam. Nekkul ñëpp la ñu laal de. Da nga yaakaar ñëpp la seen yaay bootee laytaay, déedéet. Am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Boo leen di laal rek di yàqu. Yéen ngi soj ma la doon wax sànq, xam nga ne lii waroon nañ ko seetaan tamit nag. Donc merci beaucoup, abonnez-vous.